Ne def ko muus. Sonko ku ko bàyyiwul ngay gaynde gaynde lu day xëy soppi la muus.
Dëgg la de.
Ndax lii nga gis, damay dellu soit ci lu Bada wax, magum jëmm yii tànk mel ni kuur gën gu yàqu yii uppaajam, yow nga mën a taxaw ne lii maa ko moom, samay yos la, nga xoolee ca gën a rafet nga ne maa ko moom, yii sama yos la woon. Waaye xool, yaakaar naa ne ku sa lomotif génn, bu dee sexe bu rafet sax doo ko nangu. Waaye wax ma laa sexe bu mel ne suppu kànja bu xale yi dugal ay loxo yu bari, doo ko nangu. Barki Mouhamed di dellu soit ci Sonko ko songu sànku. Xam nga yow ci ay sexe ñu la ciy woo naan la nga naan lii maa ko moom, lële moomu ma ko, ba pare ñu dégguwaat ci kàddu muusu Macky ci boppam, dellusiwaat muus, dellusiwaat ne moom nangu ne lii moo ko moom, lële moomu ko, taxaw waat waat ay waatam ne lii maa ko moom wala moomu ma ko. Parce que kan nga ko doon defal? Muus ku mu doon yónnee nee na faram.
Ki mu bëggoon ci xolam.
Ki mu bëggoon ci xolam, amoon kóolite, moom la doon yónnee. Waaye ci biir muus dafa segg, nee na lii laa yónnee, lii maa ko moom, lële moom ma ko, lëmbal gi ànd ak fer yi moom muus taamu ne moo ko moom. Waaye yeneen kii yi nee na moom moomu ko. Waaye dama ne ñaaw gën dee. Nañu bàyyi Ousmane Sonko te xam ne képp ku nekk Sénégal wala ku nekkul Sénégal, billaahi ku toog di wax ci moom lu ñaaw, sa lu ñaaw dina génn. Waaye xam nga ne lii mel na Samba yaa ni gaan doo lay bëri. Tubaarkàlla, man li ma gis man ak ene ba ak kuy def ene ak li ma gis man, tubaarkàlla macha Allah, ñu wan ma ko ci bët, ma teg ko yeux dans les yeux, gis loxo ba, gis tànk yi, gis lëpp ya, ah tànk yi mel na gën a kuur, ah tubaarkàlla macha Allah, caq dagg na. Mooy dellu si waat ci li ma wax ci baatinu Ousmane Sonko, tooñ du gàllaaj. Soo bëggee nekk ci yii nekkoo Sénégal, xam nga am na ñoo xam ne sax ay saagakat la yoo xam ne dañoo exilé seen bopp, dem di wër di saaga, dem di wër di tooñ. Waaye nga toog ci réew mi, nekk ci réew mii, jël Ousmane Sonko ni ko Yàlla baaxalee, jël Ousmane Sonko ni ko Yàlla bàddilee, nga taxaw naan da ngay xeex, naan yow gaynde nga. Waaye Ousmane Sonko, ku nekk gaynde boo ko affronté, billaahi ci muus ngay mujjee. Kon lii ñu gis ci internet bi, tubaarkàlla macha Allah, xale yi gis ko, ñu jël ko teg ko, ñu teg ko affiché ko, yónneewu ko sa jëkkër. Ndax lu motif nag yàgg na fee nag di fi génn, waaye lu motif yi daan génn danga daan dégg sax ñu naan ay waay, xam nga ne heure bii bu Kocc demul woon dana gën a ñaaw de, bu Kocc demul woon dana gën a ñaaw. Man ci li ma jot a gis moo lay wan ne tooñ du gàllaaj. Ndax ay ñoom Visa Info ak ñeneen ñi nga xam ne xale yi patriote da nga xam ne ñoo nekk ci patriote, ñoo nekk ci mbir mi, téye ko di défendre li nga xam ne mooy patrie bi, ay nit ñoo xam ne dañu ñoo taxaw di yàq. Nee naa la Ousmane Sonko, képp ku taxaw naan da ngay jéem a sàggi sagam, képp ku taxaw naan da nga koy jéem a yàq, wala képp ku taxaw naan da nga koy jéem a diffamer, di nga diffamer sa bopp plein. Ak vidéo yi génn, déedéet, yii man la, yeedu man, yii ñu assumé ko, yële assumé wuñu ko. Kon nga war a xam ne Bamba dafa am loo xam ne liñ naan soow mu woyul tuuru na. Tubaarkàlla macha Allah, lépp sax du génn ci net. Waaye la ñu gis loxo ya, ana loxo ya waay, caq ba, ana caq ba waay, ak yenn vidéo yi, sarbet ba man la waaye sër ba du man, sër ba man la waaye sarbet ba du man, lëmbal ba man la waaye leneen du man. Waaye aka denc, ana aka mën a denc sa yëf ci jigéen. Nga nekk ci internet bi di xeex, te ngay xeexal xale yu ànd ak conscience, ngay xeexal ay xale yu pare, ngay xeex xale yoo xam ne ñaan ak Ousmane Sonko ñëpp a yor seen arme. Waaye ngeen bëgg a toog ci dëkk bii naan da ngeen yàq nit ku baax, ngeen bëgg a toog ci dëkk bii naan da ngeen salteel Ousmane Sonko, bëgg a nekk ci dëkk bii di xeex ak koo xam ne macha Allah, Yàlla suñu borom da koo defal borom baatin la, waali waali yàbbele. Mais Sonko ko sànku da ngay daanu. Ah, lii mooy wax ji, nañu xoolaat seen bopp ñoom insulteurs yi. Ñi exiler seen bopp, lii dina leen dal, ñi exiler seen bopp dina leen dal, ñi nekk ci Sénégal ñii dina leen dal. Parce que baatinu Ousmane Sonko day duma waate. Kon nag soo mu woyul tuuru na muus daal. Muusu Macky dootu ko defati. Gaynde soppeeku na muus.
Alors,
Ñaaw na de.
Ngom Talif, bon, en fait, Sëñ Bada, j'ai une question pour toi, mais maa ngi ciy ñëw, mais en attendant, Ngom Talif, yow analyse bi nga ciy def, xam naa ne analyse yu kilifa lay doon.
Waaw. Man moom Bamba am na yooyu sañu ma ko. Sañu ma ko di këfal bi sama këfal, mu ne la këfal bi du sama këfal.
Ah.
Ah, lu ma ca man lu dul wax ne këfal bi du këfalam. Moom moo ne këfal bi du sama këfal. Léegi man moom mënumaa taxaw ne këfal bi moo ko moom.
Bii man la, bële du man.
Yow moom mënoo.
Ndax moom comme jaral na ko, teg na kaamil alxuraan.
Expert yi wax, expert yi.
Waaw, expert yi nga xam ne moom xàmmee nañ yëfi jàmbur.
Te nag Bamba ñi yàlla foofu rek la tàmbalee.
Te ma gis benn expert di ci wax, Adamo expert la. Nee na expert la quoi.
Ma de Bamba, dafa am ci fu may gën a taxawee sax. Mooy ñun góor ñi. Ñun dañoo bëgg suñu bëggante ak jigéen. Mu soriwante ak ñun. Nuy waxtaan ak moom.
Dëgg la.
Ay name naa la nii ak wan ma sa lii ak wan ma sa laa. Wax dëgg Yàlla, góor ñi ci boppam loolu dañ ko tàmm. Képp ko ci nekk Europe wala nga nekk Sénégal, si jabar ne Europe wala dara, da ngeen di tàmm di waxtaan, mu li muy photo wu di filmer di la wan.
Vraiment.
Loolu lu réalité la yu ne ci dëkk bi.
Wallaay ndeysaan.
Waaye nag maanaam dañ yow mi siiw ak ki siiwul wala kii politique ak ki politiqueul, dañoo am fu ñu war a yem. Gis nga, dañoo toll ci réew moo xam ne Bamba, yow bu dee da ngay def politique, da nga war a am réserve ci lu bare bare bare, da nga war di séntu, ndax xam ne politique, politicien, terme bi may utiliser, maanaam seen ànd mbaarum caga la. Day tas rek mais duñ bàyyante. Day tas mais duñ bàyyante, dañuy dajawaat. Mbaar mi bu tasee, maanaam tey jii mën nañoo xuloo mais dañuy dajawaat ëllëg. Ñi nga gis ñuy xuloo nii mu ëllëg ñooy dajawaat. Ñi nga gis tey jii ñuy daje ëllëg ñooy xuloo. Léegi nag yow sa far yi nga am, nga xam da ngeen a bokk parti politique, nga jàpp ne bëgg na la, te alors que mu ngi la bëggee ci li ngeen ànd. Bu ngeen demee ba ànd ba yàqu, lam la amaloon, soo dee wax lu ko dérange, Bamba da ko indiwaat ci penc mi rek. Tey jii mën na ne moo indi wax ji tey, parce que soo nangoo ne lëmbal nga, wane nga say sëri nocci, wane nga leneen, waaye nag amoo sa lii du man, c'est-à-dire la fekk nga am fa dara rek.
Kenn mun la.
Maanaam sa mbubb fu ñu ko fekk, buñ fa fekkee aw daal, dañ jàpp daal yaa ko moom.
Parce que dans les normes, moom sëru nocceem kenn waru ko woon gis dans les normes.
Non Bamba, te dafa mën a lëmbal, tubaarkàlla, lëmbalal na ko.
Ban lëmbal?
Non, gis naa lëmbal bi nu wane moom.
Yow lan lañ mën Lëmbal bi farul de.
Nee na lëmbal bi mooma. Ah, farul.
Lëmbal gii.
Ah, damaa xamut lëmbal bi farul.
Ah, dara yëngu, lëmbal bi dëjuwul de.
Léegi lëmbalal na ko.
Lëmbal gii ma gis.
Ay Ngom ne.
Pourtant nag takk na cay fer ak yooyu yëpp.
Eh, lii du lëmbalu xale, lëmbalu mag la. Lëmbal gii.
Def na seen nocceem, takk cay fer.
Lëmbal bi
Yëngal ndigg la ngoone.
Waaw.
Lëmbal gii lu fi yëngu.
Wala.
Daan ne ko bandi baa ngi.
Waaw, wan na ko la ca moom, namuloo ko boppam. Léegi nag.
Ah, lëmbal gi, est-ce que mënuñu ko jàll? Lëmbal gi far na wala farul?
Non, man kay lëmbal gi far laa xamul sax ngoone, man loolee sama problème.
Lëmbal gi de farul.
Léegi nag Bamba, c'est-à-dire alerte lay nekk si jigéen ñëpp ñuy def politique, ñuy def people ak lépp. Bamba, aw far ak lu ngeen xaritoo xaritoo, Bamba du jëkkër. Tey jii bu doon sama jëkkër la woon, day am luy dal waa ji, loo xam dañ koy teg ci kaw waa ji. Waaye nag comme aw far kese la.
Mais Ngom, foofu bëgg naa la dagg, même bu dul jëkkër sax, waa ji c'est à condamner quand même.
Non, waa ji dañ ko condamné, moo tax ma ne su doon jëkkëram la laa la wax.
rafet
Mu yónnee ko ko tey, jëkkëram ji dina am loo xam sax dinañ ko xalaat ci moom, parce que mooy jigéen, góor boo xam ne du suturaal jigéen. Parce que Bamba, jigéen ji nga bëgganteel ba mu lay yónnee ay partie intime, non Bamba, kooku sori na ci yow, parce que du jigéen boo gis taseel rek mu nangu laa yónnee loolu de. Ñoom ñaar sore wante woon nañ, te maa ngi dégg ñu ne kenn ki la ñu bàyyi, ki ci des ne dooma ba.
Dëgg la.
Dañoo jubawut ci waxtaan, parce que am na ko doyal ak ku doylu.
Ku góor Ku góor ki lañ bàyyi d'après que gay
Loolu moo indi problème. Waaye mais li léegi nag, xam nga gaynde, li tax tey jii ñu ci wax rek mooy la fekk mu ne am naa fa bu moom, bu fa amutaan dara, su fa amutaan dara tey jii débat bi mën nañ ko bañ a wax. Waaye bu nangoo ne sama mbubb nga fa mais sama daal nekku fa, su boobaa nag dañuy lijjanti lan moo fa ba mbubb ma. Loolay problème bi nag.
Ah, mais wax na ko.